ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci suñ 27eelu jataay ci jataayi tafsirul quraanil karim yi ñuy ànd ak yéen ci biir koor gi. Tey ñu war a tafsir saar yu tudd alfalaq. Suuratul falaq di saar woo xam ne mook suuratul naas ñoo wàccandoo, di ñaari saar yoo xam ne Yàlla da ko wàccee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu koy musloo. Boroom xam-xam yi wute nañ ci ndax ñaari saar yi Màkka lañu wàcc wala Madina lañu wàcc, waaye ñaari saar la yoo xam ne daal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko musloo. Am na xadis bu wér bu ñu jëlee ci sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, mu ne yonante bi saa yu masee am lu koy metti day jàng falaqi ak naasi, di ko mocce boppam, di ko léemoo. Mu ne léeg-léeg nag bu fekkee dafa am lu koy metti ba metti bi tar lool, man maa ko koy jàngal, su ma paree tifli ko ci ay loxoom, moom raayal ko ko ci yaramam ngir barkeel ci ay loxoom. Daana ko jàng it buy tëdd, mook lixlaas ak falax ak naas, daana ko jàng buy tëdd, tifli ko ci ay loxoom, daal di koy raay ci yaramam. Ñaari saar yi am na ci borom xam-xam yi ñoo xam ne wax nañu ne li tax ñu wàcc mooy dafa am benn yahud bu ñu wax Labid ibnu Asam, dafa taq woon ak yonente bi, daan ko liggéeyal, waaye benn bis mu liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nam ko liggéeyee mooy peñeem bi muy peñe woo moom yonente bi, moom la yahud bi jël, fekk am na ay desiti karaw yu ca nekk, mu am liggéey bu mu ca def, daal di koy sànni ci benn teen bu tudd Zarwaan. Ba loolu amee nag, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey ba xaw koo jàpp, mu xaw a koo yëg ci yaramam. Waaye mu tëdd ni di nelaw, benn bés ñaari malaaka ñëwal ko, kenn ki taxaw fi fiy teg bopp bi, kenn ki taxaw fi fiy teg tànk yi. Kenn ki ne morom ci: "Waaw, kii lu ko jot?" Mu ne ko: "Kii de dañ koo liggéey." Mu ne ko: "Ku ko liggéey?" Mu ne ko: "Ku ñuy wax Labid ibn Asam moo ko liggéey." "Fu liggéey ba nekk?" Mu ne ko: "Liggéey bi ma ngi ko tànn ci sànni ci benn teen bu ñuy wax Zarwaan." Ba loolu amee, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal yeewu. Bi mu yeewoo daal dem ci Aïcha ne ko: "Aïcha, man day léegi xam naa sama feebar bi li ko waral, dañ maa liggéey." Daal di woo Ali ibn Abi Talib ak Zubair ak Ammar ibn Yasir, daal di ànd ak ñoom wutali teen boobee di Zarwaan. Ba ñu àggee, ñu daal di génnee liggéey ba, fekk fa ak buum goo xam ne dañ koo fas fukki fas-fas ak benn. Wax na ne it puso am na ca. Bañ ko génnee, Yàlla daal di wàccee nag falaqe ak naasi, ñu koy jàng. Wax nañ na keroog dañuy def aaya bu ñu jàng rek benn fas-fas fecceeku ba fukki aaya ak benn, muy falaqe ak naasi, fukki aaya ak benn la. Bi mu jeexee, fukki fas-fas ak benn yépp jeex, yonent bi daal di wér. Fekk na bi jàng aaya yi, saa yu ab fas-fas fecc koo rek, yonent bi xaw a féex, xaw a oyof, yëg ak féex ci yaramam. Saa yu fas-fas fecc koo rek, mu yëg ak féex ci yaramam ba fukki fas-fas ak benn jeex, yonent bi daal di wér, mel na dara mosu koo jot. Ba loola amee nag, ñoom ñooñu daal ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam: "Ndax dañu rey waa ji Labid ibn Asam mii nga xam ne mooy liggéey, jël sa peñe bi ngay peñe woo, jël sa desiti karawi bopp def ci ab liggéey, ndax duñ ko rey?" Yonent bi ne leen: "Ah, man de Yàlla saafara na ma ba ma wér. Comme Yàlla saafara na ma nag, bëgguma di teg keneen fitna ci loo xam ne man Yàlla saafara na ma ko ba noppi." Kon bu daal di koy jéggal, Ñu daal di baal waajooje nga xam ne moom moo liggéeyoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu xissa la boo xam ne lu bare bare ci borom xam-xam yi tafsir nettali nañ ko. Ku mel ne al-Baghawi nettali na ko, ku mel ne al-Qurtubi génne na ko, Ibnul Jawzi ak ñeneen. Ba tey ci asbaabu nuzul boo xam ne al-Wahidi moo ko bind, moom itam juñu nañ ci xissa boobu. Kon saar la yoo xam ne Yàlla da ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ci muslu ci ayu njabar googu ñu ko njabaroon, waaye itam di ci muslu ci wépp ay. Loolu moo tax mu ko daan jàng ba noppi itam wax ne falaqi ak naasi ak lixlaas, ku leen di jàng bis suba gu jot ñetti yoon, ngoon gu jot ñetti yoon, dana la fegal wépp ay, dina la fegal wépp ay. Boroom xam-xam yi nag laajte nañ ab laaj, mooy ñi wax ne saaru yi Màkka la wàcc, nga xam ne kon moo jiitu liggéey bi ko yahud boobu liggéeyoon. Ñu ne kon bu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana jàng saar yi, ñaari saar yi ko musloo, lu tax kon liggéey ba jàpp ko? Waaye nag am ñeneen ñu tontu ne dëgg la, liggéey nañ ko, waaye nag liggéey ba defut ci moom jenn jeexit, defut ci moom jenn jeexit ci yaramam, defut ci moom jenn jeexit ci am xelam, defut ci moom jenn jeexitam ci li ko Yàlla yoonu mu war cee woote. Ñu ne nit ki mën nay jàng ay muslaay ak ñaan te du tee feebar dal ko, waaye nag lay njariñul muslaaye mooy bu ko feebar ba dalee itam, feebar ba du ko lor, du ko gaañ, du ko gaañ. Te loolu li koy gën a firndeel mooy ab xadis boo xam ne at-Tirmisi génne na ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne kuy wax a'uuzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq ñetti yoon ngoon gu jot, dara du la lor. Ba am benn bis nag jenn jigéen wax ko ca guddi ga, jiit fett ko, waaye ba ko jiit di fettee itam defut ci moom benn jeexit, yëgu ko sax, méttiwut. Ñu ne kon ñaan ak muslu mën naa tax ba même bu la dara dalee itam du def jeexit ci yow, maanaam du la lor. Loolu lañ lay ci ne kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam donte daana jàng saar yi, teewul ñu liggéey ko, waaye nag liggéey ba defu ci moom jenn jeexit ndax fekk na mu aaru. Am na ñu ne it saar yi mi ngi wàcc ginnaaw bi ñu ko liggéeyee, dafa ñëw ngir saafara liggéey boobu. Lu ci mën a am daal mooy ñaan moom ak muslu ci Yàlla mën naa fekk feebar ba du dal, mën naa saafara feebar bu dal ba noppi, mën naa tax itam ba bu feebar dalee itam feebar ba du def jeexit, maanaam du lor boroom. Yooyu yëpp mën na cee am. Yàlla tàmbalee saar bi kon ci qul a'uuzu bi rabbil falaq. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam: qul, waxal, a'uuzu, maa ngi muslu, maa ngi sàkkoo muslu, bi rabbil falaqi, ci borom suba. Al falaq, li muy tekk dëgg-dëgg mooy lu xara ci dara wala lu tàqalikoo ak lenn, waaye fii nii liñ ci jublu mooy suba, ndax suba dafa tàqalikoo ak guddi gi. Guddi moo fi nekkoon ba yàgg guddi ga jeex, suba ñëw, ñu tàqalikoo, moo tax ñu tudde ko suba. Am na ci Alquran ci beneen béréb fu Yàlla waxe ne faaliqul isbaax, gis nga faaliq. Kon Yàlla na ko waxal ne maa ngi muslu ci Yàlla ci borom suba, qul a'udhu bi rabbil falaq. Li tax ñu tudde ko suba al falaq mooy ndax moom moo tàqale guddi ak bëccëg, loolu moo tax ñu tudde ko suba. Min sharri ma xalaq, min sharri ma xalaq, waxal ne maa ngi muslu Yàlla ci ayu mépp mbindeef muy bind, ndax kat amul kenn kuy musle ku dul Yàlla. Yàlla dong dong moom mooy musle, kon maa ngi muslu ci moom ci ayu lépp lu mu bind. Wa min sharri gaasiqin isa waqab, waxal na it maa ngi muslu ci Yàlla ci ayu guddi, guddi goo xam ne lëndëm na këriis, ak ya ca mën a nëbbut, ak ya ca mën a am ci ay ay ak ci ay musiba, maa ngi muslu Yàlla ci yooyu ay. Gaasiq mooy guddi gu lëndëm këriis. Isa waqab nag, alwuqub moom mooy lu dugg ci dara, comme ni nga xamee ne ay musiba ak ay day mën a xew ci guddi, di dugg ci biir guddi di ci xew, te léeg-léeg kenn du ko yëg. Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam neel maa ngi muslu ci Yàlla ci ayu suba, ci mboolem, wala boog maa ngi muslu ci Yàlla mi borom suba ci ayu mboolem luy mbindeef ak ayu guddi boo xamee ne ay musiba xew na ca.
Ay musiba xew na ca, nekk yu nëbbutu ba kenn du ko gis. Wa min charri nafaathaati fil uqad, maa ngi muslu ci Yàlla itam ci ayu ñiy wal ci buum yi di def ay fas, ñiy ñaan di tifli ci ay buum di fas, maa ngi muslu ci Yàlla ci seenu ay. Al uqad dañ koy wax jublu ci lépp lu ñuy fas rek, ba noppi fas ga nekk fas gu ñu xereñe. Liñ ci jublu fii nag mooy jigéeni njabar yi, njabar yi nga xam ne ay jigéen lañ. Li tax ñu wax jigéen ñi rek mooy ndax jamono jooja jigéen ña ñoo ëppoon luñ daan njabar, la ëppoon ca njabar yi ay jigéen lañ woon. Loolu moo tax moom wax an nafasaat, jigéen ñi nga xam ne dañ daan wal ci ay fas, dañ daan wal, dañ daan ñaan di tifli fil uqada ci ay fas, ci fil uqada ci ay fas. Kon Yàlla digal na ko na ko na muslu ci ayu mépp mbindeef, waaye mu digal ko na muslu ci ayu guddi ak ayu ñiy def ay fas, te mooy njabar yi, rawatina jigéen ñi. Wa min charri xaasidin isa xasad, ne ko muslul ci Yàlla itam ci ayu aji iñaan bu fekkee ma ngay wane kiñaan ga, bu fekkee ma ngay wane kiñaan ga, aji iñaan isa xasada bu wanee kiñaan ga di ko jëfee mbaa mu koy waxee. Kon saar wi loolu la ci Yàlla di wax, mu digal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu musul ci ay mbir yu bari yoo xam ne yu baaxut la. Yàlla tudd na fi njabar. Njabar boroom xam-xam yi wax nañ ci ay wax yu bari. Li gën a wér ci seeni wax moom mooy day def jeexiit, mën naa def jeexiit. Lépp nag ci nammeelu Yàlla lay amee. Njabar buy def jeexiitam day fekk Yàlla moo ko namm, ndax Yàlla moom dara munta am te du nekkul ne moom la neex. Waaye bu neexee borom bi njabar mën naa def jeexiit. Kiñaan itam mën naa def jeexiit ci nit ki. Moo tax ñu bëgg nit ki di muslu Yàlla ci ayu njabar ak ayu kiñaan ak ayu bët, ndax yooyu yëpp itam dafay jeexital ci nit ki ci dogalub Yàlla. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere ñu ñuy kiñaan. Wax na ci benn xadis ne laa tabaagadu wala taxaasadu, bu leen bañante, bu leen iñaanante. Ndax iñaan moom bàkkaar la, dafay jural nit ki bàkkaar, day lekk jëf ju baax comme ni safara di lekk mat. Nit ki sa mbokkum jullit am lu baax, nga mu naqari la ci sa xol, nga bëgg mu ñàkk ko, wala boog musiba dal ko nga bëgg ca, yooyu yëpp xeetu kiñaan la yoo xam ne dafay lor moom mii kiñaan, da koy lor. Dëgg la dina lor kañ kiñaane, kañu iñaan dina ko lor, waaye moom mi iñaan tam moom lay gën a lor. Kon iñaan baaxut, iñaan baaxut. Moo tax Yàlla digal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom muslu ci ayu aji iñaan bu fekkee dafa wane kiñaan ga. Wane kiñaan ga mooy mu koy jëfe mbaa mu koy waxe. Te iñaan mooy sa mbokkum jullit am ay xéewal, am loo amut, lu mu mën a doon, sa xol di ci nox noxi, neexu la, mu lay naqari. Moo xam ab xam-xam la, moo xam daraja bu ko Yàlla may la, moo xam poste bu ko Yàlla may la, moo xam alal la, moo xam lu mën a doon, soxna wala ay doom, mu naqari la daal, sa xol neexu ci, loolu mooy iñaan. Wala sax musiba dal ko ci njabootam mbaa ci alalam mbaa ci jëmmam, sa xol sedd ca nga bég ca. Loolu lépp xeetu kiñaan la goo xam ne bàkkaar bu mag a mag la. Ku koy def da ngay am bàkkaar, ci bàkkaar yu mag yi la bokk, Yàlla ci mbugal bu ëllëgee. Te itam day lakk sa jëf yu baax, dafay lakk sa jëf yu baax, ndax loolu ñàkk gëm Yàlla lay wane, ñàkk gëm Yàlla. Ndax bu fekkee gëm nga ne Yàlla moom mooy joxe, mooy xool lu ko neex mu jox ko ku ko neex, loolu soo ko gëmoon da ngay noppalu. Te gëm ne itam kiñaan gi ngay kiñaane sa mbokkum jullit gi ko iñaane la mu am mbaa nga ko yéene la ko dal, yow du la yokk dara, du la yokk dara. Sa mbokkum jullit bu amee xéewal nga ko yéene mu ñàkk ko, même bu ko ñàkkoon tey yow du la jariñ dara. Waaw, musiba moo ko dal itam nga cay bég, musiba bu teg koon ci kawam itam yow du la wàññi dara. Kon dalay lor rek, dalay lor rek. Kon loolu la saar yi tekki ci ab tënk bu gàtt, muy saar yoo xam ne saar yu ñuy musloo la, muy falaxe ak naasi. Boroom xam-xam sax dañ koy tudde al muawizataani, mooy ñaari muslekat yi wala bokk ñaari musluwaay yi nga xam ne dañuy bëgg ku koy jàng suba ak ngoon, rawatina sax jamono yooyu tëdd, moom itam nga di ko jàng, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko def. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ne njabar googu jàpp na ko, Jibril ñëw na daal di koy mocc. Bokk na ci la mu ko daan mocce mooy bismillahi uraqika min kulli shay'in yuzika wa min xaasidin wa aynin wallahu yashfika. Loolu itam ak mocc la goo xam ne boo gisee ku bët jàpp wala ku làmmiñ jàpp wala rek ku am tawat du ko dal du mën a doon, baax na di ko moccale nit.
Kon ñu taxaw fii ba ëllëg ñu ñëw ak yéen ci saar yi ci topp te mooy sóoratu Naasi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.